Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, Kali.
Yaa ngi si jara, yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Waaw, ma bàyyi la nga nuyu gaay yi.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Man nag Kali, problème bi ma fi indi woon, comme ni ma la ko waxee woon sànq rek, kaawu viol la. Mu ngi ma dal en 2022. Waa ji nag mu ngi prison, mais nag ba léegi j'arrive pas à passer le cap, mënuma jàll ci leneen tant que jugé ñu ko ba pare. Waa ji sama ex camarade de classe la woon, 2018 laa ko gëj a gis. Ñoo bokkoon classe 2018, ñu ngi doon def troisième. Après nag bu ñu bokkutulee classe, gisatuma ko jusqu'en 2022, mais on est resté en contact parce que ñun suñu classe dañu amoon groupe de classe boo xam ne ci leen doon dugal devoir yi, ci leen doon dugal yépp. Donc on est resté en contact. Mu nekkoon koo xam ni xale la, man maa ko magee 3 at, parce que man bi ma amee doom dama arrêté woon jàng bi ba sama doom dëgër, ma door a continuer. Moo taxoon ma bokk na classe ñoo xam ne maa leen xawoon mag ay 2 at wala 3 at. Yaa may dégg? Dégguma la, dégguma la de. Léegi nag xale bu góor bi yàgg na maa topp depuis 2018, di ma wax ne ma kaay may la sama benn grand. Daa nga ma topp tout le temps naa ma kaay may la sama benn grand. Soit su ma ko daan wax dama ko daan gàntu, soit ma ne ko non, aw ma jot, soit ma ne ko non, nekkuma ci loolu. Ba 2022, parce que nit ki xam nga buy tenter tout le temps rek ci koo xam ne des fois dalay message di la ñaanal, yow ku baax nga, wala des fois mun naa la góorgóorlu, da nga am doom, yaa ngi ci nii, yaa ngi ci naa. Xalaatuma woon sax nag entre temps nekk na bandi wala mu ngi nekk ci yeneen voie yoo xam ne man xaw ma ko woon, parce que 2018 laa ko gëj a gis. Léegi ñu nekk ci noonu, nekk ci noonu ba 2022, mu topp ma, topp ma, bàyyi ma jox sa numéro sama grand bi. Ma ne ko waa d'accord, jox ko ko. Bi mu ko ko joxee, ma commencé communiquer ak moom, communiquer ak moom ba benn jour waaj ne daf maa bëgg a gis. Ma ne ko ah, comme danga maa bëgg a gis, ñëwal sama kër. Waaju ne ma non, man kilifa laa, dama am jabar, am ay doom, donc mënumaa ñëw. Léegi bàyyil man ma fixé rendez-vous pour une première fois, léegi deuxième fois bi man ma ñëw sa kër. Ma ne ko d'accord, amul problème. Mu jox ma rendez-vous le 14 novembre 2022 à 19h. Ma ñëw, mu ne ma boo ñëwee ba ci pharmacie bi, bëgguma wax tur bi, nit ñi dañuy comprendre. Ma ñëw ba ci pharmacie bi, il m'a écrit un message ne ma sama doom bu góor moo lay jël si. Dama ne ko yow sama collègue nga. Ma ne ko d'accord. Li ma njëkk a interpellé, benn xale bu góor jël si ma, xale bi war naa ko magee ay 2 at wala 3 at, il est jeune. Mu ne ma paa bi moo ne ma jël si la. Ma ne ko d'accord. Li ma njëkk a interpellé mooy maanaam fi ma wàcc, repère bi ak fi ñu doxaat dafa xaw a sori. Ma ne kii mënoon na maa jox repère bu gën a jege, moo gën may dox lii yëpp. Ma ne ah bon, garaawul, peut-être pharmacie bi moo gën a siiw, amul problème. Ñu ànd maak moom di dox, di dox, di dox ba agsi si benn kër. Dëkk bi nag dëkku lébu la, su ma waxoon tur bi ñu bari dinañ xam fan la. Tëngéej la nekk. Bi ñu agsee, waa ma gis kër bu délabré, kër boo xam ne daal dafa xaw a mel ni genre kër boo xam ne kenn dëkku fa. Ma ne waa man sama xel, kilifa moom nan la la mën a invité ci benn kër bu mel nii? Après sama xel bi daal commencé ñaaw daal, mais bon, comme sama camarade de classe moom ma boole woon na moom te nee na grand xam nijaayam la, j'avais pas trop de doute. Ma ñëw ba agsi si cour bi, xale bu góor bi joxoñ ma néeg, benn néeg boo xam dafa lëndëm, rideau baa ngi génn mais y a pas de lumière. Mu ne ma paa bi mu ngi ci biir fii. Laa
Nga baal ñu, nga baal ma. Bu dee mën nga revenir aat.
Waaw.
Parce que là, je pense que da nga ne woon ki la violé yéen a bokkoon classe. Là tu me parles de pas mbala maa déggul.
Waaw, moom loolu la def, dafa def benn deal parce que xam na ni mënul jot ci man, man maa ko mag. Daf ma ne daf may may benn grand, moom mu orchestré loolu yëpp pour beneen numéro di wax ak
Baal ma, baal ma. Ma concentré wu.
Waaw. Waaw.
Nga ne dañu laa violé, dañ la sàkku.
Waaw.
Kañ la woon?
14 novembre 2022.
14 novembre 2022, fan la woon?
Thiawlène, Rufisque.
Tëngéej, Thiawlène. Nan nga def ba ñu violé la?
Sama ex camarade de classe boo xam ne gëj naa ko gis depuis 2018, boo xam ne on est resté en contact, moo ne ma woon kaay ma may la sama benn grand.
Ok.
Topp ma ci depuis 2018 ba 2022 bi, mu topp ma si, sonal ma ci. Ma ne ko waa garaawul, jox ko sama numéro. Ma commencé communiquer ak benn soi-disant moom, benn soi-disant grand am, ñu wax par WhatsApp maak waa ji, di wax ak moom ba mu jox ma rendez-vous. Dama insister pour ñu gisante, mu ñëw sama kër, mais moom dane ma dafa am jabar, am ay doom, bàyyi mu jox ma rendez-vous pour une première fois, après deuxième rendez-vous bu ñëw sama kër. Ma ne ko d'accord. Mu jox ma rendez-vous le 14 novembre à 19h Thiawlène ci pharmacie bi. Ma ñëw ba ci pharmacie bi, mu ne ma message, ma ne ma sama doom bu góor moo lay jël si. Dama ne ko yow sama collègue nga. Ma ne ko d'accord, am benn problème. Xale bu góor bi ñëw ne ma sama père moo ma yónni, nee na ma voilà, ma yóbbu la si fi gàlle. Ma ne ko d'accord, amul problème. Mais li ma njëkk a interpellé mooy pharmacie bi ma wàcc ak fi ñu doxaat dafa xaw a sori. Ma ne kii mënoon na ma jox repère bu gën a jege, moo gën ñu doxaat lii yëpp. Mais dans ma tête je me suis dit ah garaawul, kon peut-être fii mooy repère bi ñu gën a siiw. Ma ànd ak waa ji dox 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 ba si benn kër. Kër bi ma xool, kër gi dafa xaw a délabré daal, mooy kër yooyu nga xam ne kenn dëkku fa. Te comme 19 heures day xaw a wéet, nit ñi dañuy julli. Ma xool kër gi, ma ne ah, ab kilifa nan la mën a invité si genre kër yi? Dans ma tête maa ngi xalaat loolu. Ma ne ah mais garaawul, parce que boobu aw moon doute, parce que sama camarade de classe moo ma boole woon ak moom. Ma agsi ba ci cour bi, xale bu góor bi joxoñ ma ne ma néeg bii la, néeg bii ngi ibbeeku. Mu ne ma néeg bii la, paa baa ngi ci biir néeg bi, dafa lëndëm, maa ngi seen rideau. Après dans ma tête ma ne non, fii du ma fi dugg. Ma commencé arrière, ma commencé arrière. Xale bu góor bi ma jël si songu ma, xeex, commencé ma forcé pour duggal ma ci néeg bi, ñuy xeex ma ak moom. Mais doole góor ak jigéen yemul, mu buux ma, ma dugg ci biir. Am na beneen keneen ku nekk si biir tamit xëcc ma, ñu tëj bunt bi. Y avait trois, am na caabi, y avait trois crochets si bunt bi. Ñu tëj ma dans le noir. Biñ ma tëjee dans le noir, ma taal sama torche téléphone teg ko waa ji, nekk te sama camarade de classe bi la, moo nekk ci biir néeg bi, moo orchestré loolu yépp. Amul woon grand, amul woon dara, parce que moom moo obsédé ci man depuis 2022. Xamul nu muy def ba jaar ma, parce que man maa ko mag, xooluma ko woon, sama moroomu rakk la. Mu yor samay photo, collectionné samay photo, yor samay album, yor sama lépp, di ma topp depuis 2022, di essayer trouver ay mbir pour jéem ma am. Bi ma ko gisee ma tiit, ne ko diw, xaw ma lu may wax. Mu ngi yor benn jaasi ak benn matraque. Ma ne ko diw, lan ngay def nii? Mu commencé naa ma simeekul. Mais es boobu tiit naa, te foofu jege na géej bi, cew leen ku ko xam xam dafa jege géej bi. Ma tiit. Dans ma tête je me suis dit man moom tey moom fii moom ñii bu ñu paree dañ may rey, parce que di ma daan seetaan diw rey nañ ko, diw rey nañ ko, tey lii moo may dal, sama àdduna yàqu na, c'est fini, ñii bu ñu paree dañ may rey. Ma commencé xalaat ne ñii moom, commencé xalaat sama doom naan ma reportage yi ma daan seetaan diw rey nañ ko, ndekete man lii moo may dal tey, sama àdduna yàqu na. Mu ne ma simeekul, ma simeeku. Mais dans ma tête je me disais il faut que ma jéem a intelligente, parce que lu ma mënti def su ma muusul lii du ma ci génn. Ma commencé wax ak moom, lu tax nga may def lii, la laa la def? Commencé, mais lépp dans le calme pour mu bañ a agité wu, parce que mu ngi yoroon arme blanche, yoroon matraque. Mu nangu sama téléphone, dindi sama code téléphone, def si beneen code, commencé maa filmer, commencé maa sàkku, téye na ma fa de 19 heures à 23 heures. Te ñoom apparemment ils sont habitués des faits, tàmm nañ koo def, ils violent en groupe. Ba benn beneen waaye complice am bi ma jëli woon ci pharmacie bi fëgg na pour ñëw tamit violer ma. Ci laa koy laaj, ci laa commencé wax ak moom ne ko ngir Yàlla bul bàyyi ki nga àndal tëdd ak man. Yow garaaw, mën naa nga tëdd ak man, mais bul bàyyi ki nga àndal tëdd ak man. Ñoom ñaar mu dem wax ko kooku bañ a tëdd ak man. Ñoom ñaar ñu commencé xuloo, ñu xuloo ba keneen ki mer dem. Bi ñu demee mu nekk ci néeg bi, mu jël sama téléphone dem tëj ba dem génn, bàyyi ma fa, tëj ma foofu. Ma jéem a xool fan laa mën a jaar, xool fenêtre yi, mais yëpp am ay gris, mënuma jàll fenn. Bay 23 heures mu ñibbisi. Fekk bi may sàkku aussi daf ma doon filmer waale. Mu ne ma boo demee police, vidéo yi dinaa ko tas. Te voilà, man faale ma police, faale ma nangam. Commencé wax daal di ma menacé. Man amul problème. Ma ne ko téléphone bi yëpp garaaw, mën nga jël, jox ma sama puce, nga bàyyi ma ma ñibbi. Man du ma dem police, du ma dem fenn, du ma ko publier, dama am doom, bëgguma nga publier vidéo yi. Mu ne ma d'accord. Mu jël jaasi bi dugal ko ci tubéy bi, gunge ma ba ci biti. Ma jël Jakarta, moom mu dem. Fekk boobu jël naa sama puce si moom. Man ma dem. Bi ma yéegee Jakarta bi rek ci laa commencé jooy.
Bi ma commencé jooy, borom Jakarta bi ne ma: "Soxna si, lan la?" Ma commencé ko expliquer, ne ko yóbbu ma police, yóbbu ma police. Il était 23 heures, minuit moins. Police yi, xaw ma dañu wax dafa guddi, xaw ma dañ ne mënuma bind plainte. Donc ma dem hôpital, ma woo sama benn cousine ak sama benn xarit boo xam ne mu ngi woon sama kër, ñu dem clinique. Clinique aussi ne duñ ma laal te defuñu réquisition police. Ma xëy fajar teel, ma dem police, ma def haut-parleur, ma jël sama téléphone dugg ko ci benn puce, ci benn téléphone simple, ma def haut-parleur ci kanamu commissaire bi. Ma woo waa ji, ma ne ko: "Diw, ni ma def démb métti na ma." Ma commencé wax di ko avoué loo daal, genre li ma def ci kanamu commissaire bi pour mu wax. Ba mu wax lépp, commissaire baa may dégg. Commissaire bindal ma réquisition, ne ma da ngay dem hôpital ñu xool la. Ma dem hôpital. Entre temps waa ji ne ma: "Yow, démb da ngaa dem police?" Ma ne ko: "Non, man demuma police." Mu ne ma: "Démb police dafa def descente sama koñ." Ma ne ko: "Non, non, du man, man demuma police, damaa demoon jàngi." Bi ma ñëwee expliquer histoire bi ci kii bi, adjudant bi dafa génnee benn photo ne ma ndax kii la, parce que moom yàgg nañ am plainte am, ñi mu ko daan def yàgg nañ am ay photo ma, mais ko mosuñoo xam turam dëgg, te man xam naa turam dëgg, ñoo bokkoon école. Moo tax ma ne adjudant bi: "Kii diw la, moom la." Adjudant bi ne ma: "Kii yàgg naa ko wër, ay weer a ngi nii ma koy wër, am na fi ay plainte yu bari, ay xale yu jigéen même soo da leen di nax, ñi da leen di nax ne leen iPhone la leen di jox, ñii mu leen di nax ne leen xaalis la leen di jox, bu ñu ñëwee mu def leen même processus, ba pare dañuy violer en groupe." Ma ne ko d'accord. Adjudant bi ne ma: "Léegi ñu ñuy def, parce que kii yàgg naa koo topp, musuma koo jàpp. Comme yow yor nga numéro am te muy continuer di la woo, léegi da ngay def li ma la wax. Su la woowee, danga naan kan lim la def metti na la trop, parce que au début bu fekkee bëgg na tëdd ak yow, mënoon na la ko teel a wax, moo gën muy jaaree si processus yi yëpp. Léegi ne ko yow lim la def dalaa neex te da nga bëgg yéen ñaar ngeen sekkaat, nga jox ko rendez-vous, comme ça ñun ñu dem jàpp ji ko." Ma ne leen d'accord. Ma woo ko ne ko: "Diw, man de li ma def keroog métti na ma trop au début, parce que boo bëggoon nekk ak man, maax yow xamante ne mënoon nga ma def nangam naa, mu gën nga jaaree ko fii yëpp. Mais nag genre plaisir bi ma seeg musuma seeg, su ma sañoon maak yow ñu nekkaat." Mu ne ma: "Ah, dëgg la." Ma ne ko: "Waa, dëgg la, su ma sañoon ñu gisewaat." Mu ne ma genre ndax mardi dina possible? Ma laaj policier yi, policier ne ñoom mardi du mën a nekk, dañoo am benn mission, jeudi la ñuy am jot. Ma waxanteeg moom, mu ne ma: "Waa, jeudi baax na, man jeudi 17 heures xaw ma 18 heures laay wàcc, boo ñëwee sax dinaa la delloowaale sa téléphone." Ma ne ko d'accord, amul problème. Jeudi jot, may dégganteeg moom, di dégganteeg policier yi, dem ba àgg police bi, di wax ak moom, di wax ak policier yi. Moom mu ne wàcc na ba àgg këram. Ma ne leen léegi nu muy demee, parce que man ñemeetuma wéet ak moom, parce que instant boobu dama koo ragal, parce que dama amoon traumatisme si li ma def, mënatuma woon wéet ak moom. Ma ne policier nan lañu te du ma wéet ak moom. Police commissaire bi ne ma danga koy wax ne ko ari dangay jël taxi arrivé payé. Ma woo ko ne ko damay jël taxi arrivé payé, moom mun a yorul xaalis, 100 dong la yor. Ma ne ko garaawul, léegi bu ma ñëwee nga mottali ma 100 yi, man dinaa fay. Mu ne ma d'accord. Ma ànd ak commissaire bi, ànd ak adjudant bi, ànd ak seen éléments yi. Seen éléments yi ñu ngi yëgoon ci auto police bi, ñoom ñoo ñu jiitu, ñoom ñoo ñu jiitu. Commissaire, auto commissaire bi comme clando bi ñu ñëwee ba agsi ci côté Thiawlène bi noonu, auto police bi jiitu dem si koñ bi, si rond point bi taxaw. Léegi man le temps man may wàcc jéggi tali bi pour dem récupérer 500 yi suñu moom, ñoom policiers yi ñu identifier ko. Ñu ne ma d'accord. Bu ñu àggee, ma wàcc dem récupérer 500 yi si moom, dox nànk, policiers yi identifier ko, ñëw jàpp ko. Bi ñu ko jàppee, xam nga Thiawlène dëkku Lebu la, nit ñi commencé bëri, lu xew, lu xew. Ma ñëw wàcc, éléments yi wàcc. Bi ma taxawee rek, automatiquement bi ñu ko commencé mënoote, dama kaa dóor mbéj. Bi ma ko mbéjee, mu commencé naa ma genre kii defuma ko dara, commencé wedd, kii defuma ko dara, daf may sosal nangam naa. Policier ne ko yow dañ laa jàpp, waxaguñ dara sax, yow nga commencé wax. Am benn xale bu jigéen bu ñëw bu ndaw taxaw ne kii sama mag la, lu mu def? Ma commencé jooy, ma ne kii pour man amul sax rakk, amul sax yaay, parce que ku am yaay doo def yenn yi. Mu jël téléphone am bëgg koo jox rakk ji, ma ne leen téléphone bi bu mu dem, parce que téléphone bi ci la vidéo yi nekk, téléphone am bu mu dem. Policiers yi nangu téléphone bi ci moom. Adjudant bi ne leen ni ngeen ko mënatee ci kanam, dindi leen ko, ngeen mënatee ko ci ginnaaw. Ñuy jéem a dindi mënot bi, nit ñi commencé bëri rek, xale bu boobu rëcc jéggi tali bi daw. Bi mu dawee, adjudant bi ne leen commissaire baa ngi ci biir oto bi, na ngeen fexe ba kii bu mu leen rëcc, balaa ñuy àgg police na ngeen koo indi. Ñu ne leen waaw. Boobu sama fit bi dalu, ma ne kii bu ko policier yi jàppale mooy sama àdduna yàqu na.
Sama fit bi dootul toog, sama xel dootul dal. Ñu dem ba police, élément yi indi ko, ñu jàpp ko, jàppale ñeneen. Bi mu ñëwee, ñu toog teg ko ci bureau bi, moom, adjudant bi, man, commissaire bi ak yeneen policier, ñu commencé ko enquête. Au début da doon nekk di weddi, mais après commissaire bi dafa, adjudant bi dafa wax ak moom, commencé ko menacé ba mu avoué que ni man violé na ma deux fois, jël na ma ay vidéo. Am na aussi beneen gel boo xam ni d'accord na ni moom moo ko violé. Ñu ah loolu yëpp sous enregistrement. Man ma continuer di xëy dem defi sama réquisition hôpital Youssou Mbargane ba niñ koy jàllale en prison. Man entre temps sama téléphone bi mu ngi ci complice am. Complice am bi nag, xaw ma, entre temps dafa jël sama numéro téléphone boobu, sama téléphone boobu, dugal ko ci benn site bu tudd, nu mu tudd, neexna.com xaw ma, benn site caga, bind ci sama tur, bind ci sama sant. Temps yooyu yëpp ñu may commencé woo, ay xale yu góor di ma woo: "Fan nga nekk, fan nga nekk?" Boobu yoruma téléphone, maa ngi yor téléphone simple. Bu ma leen laajal sama numéro foo ko jëlee, ñu ne ma ci site bi. Ba am benn xale bu góor bu woote, ma négocier ak moom, ne ko aw ma internet, mais maa la jox sama numéro mag bi, nga envoyé ma ci message, nga wan ma site bi ñu dugal sama numéro fan la. Mu envoyé ma yëpp, ma capture yëpp, envoyé ko adjudant bi. Mu ne ma ñoom la, seen groupe bi ay saay-saay lañ laa, dañuy jéem a yàq sa der pour kii, mais garaawul, moom jàpp nañ ko ba pare. Bi ñu ko jàppee lépp, mu ngi police ba léegi jàpp là, ça fait 2 ans, mais day continuer, mu ngi prison. Daf may woo, soit des fois bu ma woowee ne ma baal maak, des fois su bi may mujjee woo daf ma wone na naa ko wone na naa ko ñëw seet si Rëbës. Ma ne ko yow dangaa dof. Et kii boo génnee, c'est un danger pour moi parce que c'est un gars qui est obsédé par moi. Biñ ko jàppee laa xam ni il a planifié pendant 4 ans de me violer, yor samay photo, yor samay vidéo, yor samay album. Je sais pas, c'est un psychopathe au fait. Loolu yëpp bi mu amee, def na 2 ans de prison. Ay mbokkam woo nañ ma, jéem ma corrompre, di ma woo nit naa ko baal, naa retiré sama plainte, ma bañ, jàpp fi ma jàpp. Fu essayé nañ woote fu ne, ma bañ, jàpp fi ma jàpp. Balaa ça fait 2 ans woo nañ ma fi ne ma le 7 janvier la woon procès bi. Te xam naa ne su ma demee, parce que bi ñu demee procès verbal bi, mu ñëw ànd ak avocat am, dafa weddi lépp. Mooy li mu njëkkoon bind ci PV bi, accepté que ni moom moo ñu violé. Am parce que am na beneen gel aussi bu porte plainte, gel bi ñëw na. Bi mu ñëwee, li mu waxoon ci premier PV bi lépp la weddi, ne loolu amul. Léegi ñëw na ànd ak avocat, mu weddi lépp, ne moom loolu amul, violé wul kenn, dañ koy sosal. Procureur bi laaj ko ne ko yow ñaari gel yi toog kenn xamantewul, kii xamul moroomam, kii xamul moroomam, te ñoom ñaar ñëpp presque même processus moo leen fi indi, ne danga leen violé. Lan moo tax? Mu ne non, man xawma ci dara. Léegi nag procès bi le 7 la woon. Bi ma agsee le 7, damaa demandé juge bi renvoi parce que dama ne dama soxla avocat. Ñu def fu mu ne nii procès bi le 21 janvier bii la. Am na avocat yu ñu may booleel, mais liñ may wax dafa cher, mënuma koo fay. Te xam naa ne xale bu góor bi bu génnee, il sera un danger pour moi et il sera un danger pour tous les autres filles, parce que gëwma ne rëccu na, parce que gis naa ko, gisaat naa ko deux fois, gis naa ko ci procès verbal bi, gis naa ko ci procès bi la bi passé le 7 janvier bii. Rëccuwul et nduroo xulo kuy rëccu. Ba pare dafa mel ni ku gëmloo waa famille que ni moom deful dara, parce que bi ma génnee ci tribunal bi le 7 bi passé, am na benn sœuram bu ñëw di ma menacé, ne ma doomu jàmbur ji nga tëjlu 2 ans, nangam nangam, commencé wax, mais man dégluwuma ko sax parce que tribunal lañ nekkoon et bëgguma woon, daf ma doon provoqué. Léegi nag man ku ma jàppale ma am avocat, jàppale ma am avocat laa bëgg, parce que lii ñor na ma torop, lu ma ñor la. Te kii, waxuma yeneen gel yi, mais c'est un danger pour moi personnellement, parce que koo xam ne 4 at mu koy planifier pour sàkku la, je sais pas, kii bu génnee mën na ma sax rey. Sama xel dalatul, nelawatuma, mënatuma tëdd si lëndëm. Su may nelaw damay taalam ba set. Ku ma envoyé, ku ma laaj samay photo léegi, damay jàpp ne psychopathe nga wala da nga am loo xam ne danga ko si jublu. Mënatuma dund normalement, je vois le mal partout. Su may dugg taxi damay nit fu nekk. Je pense que Dama am traumatisme. Je peux pas passer le cap. Sama àdduna yàq.
D'accord, léegi police Tëngéej moo ko jàppoon. May la police Tëngéej moo ko jàppoon.
Waaw.
Léegi bañ ko enquêté ba pare, moom ci commissariat ba nangu woon na mbiri wala daf ko weddi woon?
Nangu woon na lépp ba bindoon ko ci premier PV bi.
Nangu woon ne que moo la sàkku, dala neexoon yow wala lan la waxoon?
Nangu woon ni moom ma violé.
Daf ko nangu.
Waaw.
Ok, léegi ñu tëj ko 2 at. 2022 la.
2022, waaw.
2022 là, on est en 2025. Kañ ngeen amoon procès keroog, kañ la woon?
Procès bi le 7 janvier la woon.
7 janvier bi passé.
Waaw.
Léegi ba ngeen ñëwee procès bi, yow demoon nga, moom dem na?
Dem naa, waaw, moom indi woon nañ ko aussi.
Yow Kan moo la yëgal procès day am 7 janvier? Ku la ko wax?
Allo?
Ma ne kan moo la yëgal procès day am le 7 janvier?
Benn, je pense huissier moo ma woo, parce que dégg naa procès amoon na, mais man comme yëkkuma ko woon, huissier moo ma woo.
UC?
Waaw, loolu lañ ma wax ne ma huissier la kon.
UC, ah, je pense pas.
Xaw ma daal, mais benn numéro moo ma woo ne ma procès bi le 7 la. Bi ma ñëwee le 7, dama demandé dama am sama ku ma xam foofu, mu ne ma defal nga demande renvoi. Ma def demande, dama ñëw ne damay demande renvoi. Beneen gel bi aussi ñëw tamit ne day demande renvoi, dafa soxla avocat.
Sama gars yi, yéen ñi naan c'est vrai, may ma tuuti. UC du woo nit naan allo, procès viol bi la 7 la wala la kii, loolu du UC du la woo. Mën na juum, mais du UC. UC du la woo. Peut-être le greffier mën na la woo.
En tout cas benn numéro bi ma woo.
Greffier mën na la woo, mais pas UC. UC du la woo di la wax ay procès am na. Ça moom bàyyi leen, man xam ne li may laajte xam naa ko. Donc bu leen ne si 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 wii kali bu ngeen xamul nga mooy loolu. C'est quoi kali? C'est possible.
En tout cas nee na njëkkoon nañ def benn kii, mais ñëwuma. Donc man deuxième fois bi ni benn numéro moo ma woo ne ma yow la diw, ma ne ko waaw. Mu ne ma procès bi le 7 la. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Mu ne ma xaw ma da nga war a signer xaw ma lan. Ma ne ko man ah jotuma ci dara. Ci laa laaj ay information sama benn frère bu nekk tribunal foofu. Mu laajte ma ba ne ma waaw.
Léegi ba Maa tax ba dossier bi amee.
Waaw.
Ba ngeen nekkee commissariat, yow amoon avocat boobu avant ñu koy yóbbu?
Aw ma avocat, waaw.
Léegi moom ñaata fan la def police ñu doog ko defeere?
Je pense, est-ce que defu fa 3 jours?
3 jours la def commissariat ñu defeere ko.
Je pense 3 jours la fa def, parce que man def naa 2 jours yoo xam ne maa ngi 2 jours maa ngi dem defi samay kii réquisition hôpital Youssou Mbargane. Troisième jour bi, je pense, lañ ko defeere.
Parce que man lu ma jaaxal ci problème bi.
Waaw.
Problème viol bu amee Sénégal, bu ñu jàppee nit ki accusé ko de viol, 2 ans rek ñu ñëw andil à la barre. Loolu moo ma jaaxal. Viol moom lu mu dee dee di nga tëdd benn 4 ans, 5 ans jëm kaw ñu doog la jugé.
Ah, moom dégg naa seen waa kër dañoo am alal. Dégg naa, xaw ma nag loolu, dégg naa ko. Yaayam dégg naa mu ngi États-Unis, xaw ma nag, mais quand même xam naa depuis le début, même bi mu fa def, même avant ñu koy defeere, moom papam ñëw na fa ne ko ci police ba ne ko bul wax, ne ko yow bul la lu la laajati bul wax.
Léegi yow demoon nga tribunal ba ñu leen di jugé?
Dem naa tribunal le 7 janvier bi passé.
Le 7 janvier bi passé.
Xam naa avocat am déjà, fekk naa fa avocat am.
Moom jëloon na avocat, benn avocat la wala ñaar?
Moom am na avocat am, waaw, est-ce que du maître Guèye, xaw ma waa.
Ok, yéen ban heure lañ leen doon jugé, le matin wala après-midi bi?
Le matin lañ ñu joxoon rendez-vous 8 heures, mais ay 9h30 daal lañ ñu woo suñu dossier. Ñu woo ma man, woo avocat am, woo ko, woo beneen gel bi aussi, parce que gel bi aussi ci victime yi la bokk. Ñu laajte ma ne man je demande un renvoi, j'ai besoin d'un avocat. Beneen gel bi aussi ne elle demande un renvoi, dafa soxla avocat. Bi ñu waxee loolu, am na je pense xaw ma deux avocats, parce que ñaari avocat daal ñoo taxawoon foofu. Ñoom ñu jéem a négocier pour ñu defal leen beneen date le 21. Juge bi
Lan moo tax ñu renvoyé dossier bi? Yaa ko sàkku wala lan?
Man maa ko demandé, beneen gel bi aussi dafa demandé.
La moo tax nga demandé ñu renvoyé ko?
Dama ko demandé pour at out avocat. Maa ko demandé pour avocat.
Waaw, baax na. Léegi man li ma la bëggoon laaj, laaj naa li. Dinaa jël quelques personnes, xëy na sénégalais yéen ñi bëgg ko laaj dara wala yu ma gën a maîtriser, xëy na ngeen laaj ko. Xëy na tamit am na association peut-être yuy taxawu jigéen ñi, xëy na war ngeen ko mën a ne demal association sàngam, boo fa demee ñooñu dinañ la wutal avocat, parce que moom nee na avocat la bëgg. Donc am na wala amul, man des sama leer parce que fekkewu ma. Mais moom expliqué na fii li mu expliqué tamit. Boo déggee ñu ne la viol mooy tëdd ak nit ki te bëggu ko. Tëdd ak nit te bëggul rek, loolu mooy viol. Même sa jabar boo ko tëddee te bëggul, viol la tudd. Donc moom nee na dem na kër waa ji, waa ji tëj ci nekk, génnee jaasi, xëy na jox na ko boppam, mais xëy na bëggu ko woon parce que waa ji jaasi bi mu génnee moo tax mu tiit jox ko boppam. Moom nee na moom waa ji, mais ban condition la joxe boppam waa ji? Waa ji dafa yoroon jaasi. Moom avant muy dem foofu moom amoon na doom. Donc jox waa ji boppam pour waa ji balaa mu koy rey. Donc boo gisee ñu ne viol la, parce que moom xamuloon bu seeti jee waa ji copain bi la fay fekk, parce que copain bi daf ko ne benn paa moo lay doxaan. Mais moom it naïveté bu mu def mooy xamoo diw, xamaanoo diw, allo, ma jox la rendez-vous rek, nga gàddu sa saak jël taxi dem. Ak ku mënti doon waroo dem. Boo xamante ni premier jour moom war na mën a dox ñëw sa kër seet si la, xamante ak yow, wala mu jox la rendez-vous restaurant boo xam ne yow yaa xam restaurant bi, ngeen daje foofu waxtaan. Mais ana yow, ana man rek, ñëwal kër sàngam, ñëwal néeg sàngam, nga dem. Ba nga demee gis nga tamit bâtiment yi deful nag su dul noonu, nga dugg si kër yooyu bala sa bat science maye ba nga ñëwee gis bunt kër gi, xanaa kër googu amul ay nit, xanaa en face kër gi amul ay dëkkandoo, ainsi ba nga yuuxu dëkkandoo yi dégg coow li ne kur, yooyu yëpp ça pose des problèmes aussi. Parce que il faut ñu waxtaane ko pour yeneen xale jigéen tamit di seetaan, parce que Sénégal du rawatina Rufisque, dëkk populaire la. Kër goo dem en face kër gi am na kër, nit ñi si ay buntu kër la ñuy toog. Ñu nit di ñëwee nga ànd ak moom dugg kër, yow sa patience, kër gi xasaw na wala tilim na, nga dem ba mu bëmax la. Kër googu est-ce que benn néeg rek la am? Ana dëkkandoo yi? Ana yuuxu bi nga génnee le temps au lieu nga wuti Jakarta di yëg ba ne Jakarta ba police loolu, ba nga génne si bunt kër gi daanu woo yuuxu waa koñ bi ñëw, lu xew, nga ne kii ci biir kër gi moo ma def nii, moo ma def lii. Je sais pas, est-ce que mën nañu leeral tamit lu bari? Je sais pas, je pose juste des petites questions, parce que buñ la dugalee ci kër kooku def ak yow, génn ci bunt kër, lu mu dee en face am na ay nit wala si koñ bi mën nga taxaw yuuxu woy ay yooy woy sama ndey, nit ñi dinañ leen lu xew, ba ñooñu sax ñooy talawoo police ñu jàpp waa ji sur le coup. Mais ce qui ma kii tuuti, yaa génn, yaa arrêté Jakarta, yaa dem, après nga dem police. Bon,
Li ma bett mooy li ma ñëw fekk fa ku ma xam. Loolu moo ma njëkk a traumatisé, mënatu moon wax. Damaa ñëw fekk koo xam ne dama koo xam, daf maa bett. Bu doon damaa ñëw fekk ku ma xamul sax peut-être, mais damaa ñëw gis koo xam ne dama koo xam. Loo xam ne déjà li ma doon imaginer moo bëri, parce que dans ma tête je me disais kii lii mu ngi ko doon waaj ay at. Affaire daf ma doon commencé nekk sama bopp bi. Ma ne kon kii xalaatuma woon sax dinaa fa génn, parce que bu yoroon jaas dama ne kii daf may rey. Bi ma agsee automatiquement gis jaas si beeg yooyu, dama ne kii moom li ma daan gis ñu naan diw tëdd, man tey moom sama tey fii laay deewee, sama jeex na. Xalaatuma woon yooyu yëpp. Mënuma woon yuuxu, mu ngi yor jaasi. Man li ma doon njëkk a tiital mooy xalaat su ma defee benn réaction brusque rek mu neex jaasi mën na maa rey. Déjà matraque bi rek dóor na ma fa matraque, sama loxo yëpp a lakkoon. Bi muy nangu sama téléphone di jël sama code yëpp, moom mooy dóor ay matraque bi may filmer di ma tëddee yëpp, mu may forcer. Parce que déjà téléphone am rek preuve la, parce que vidéo yi nekk ci téléphone am yëpp mu ngi ma si vidéo di ma dóor, di ma filmer, di ma tëddee yëpp ci téléphone am, mu ngi ci téléphone, mu ngi ci PV am.
Fekk nañ ko si.
Mu ngi ci.
Am na jot de moom it, nit di la tëdd, di la dóor, di la filmer, moom it de am na jot moom. Xanaa du moom tëdd la la bëggoon, naka la lay tëddee nga jox ko sa bopp? Parce que yow nee nga nangu woon nga dugal sa bopp.
Filmer bi mooy garantie, nee na su ma demee police mu publier ko.
Da la doon chantage côté boobu quoi.
Parce que jigéen ñu bëri am na ñeneen, parce que bi coow li amee bañ ko jàppee, am na jigéen ñu bëri ñu ma contacter, ñu ma wax ne que ni moom def na leen même chose, mais ñoom ñemewuñu.
Moom fan la dëkk moom?
Cëw leen.
Doomu Tëngéej la kon?
Waaw.
Yow foo dëkk?
Man Tëngéej laa dëkk.
Yéen a bokk benn Tëngéej?
De, ñoo bokk Tëngéej mais bokkuñu koñ.
Waaw, benn Tëngéej laa.
D'accord.
D'accord.
Général Galsen, xëy na am na loo bëggoon dolli, ñu ngi lay déglu.
Naka la?
Ziar waa.
Maa ngi ziar de. Fii moom léegi tribunal la quoi.
Waa, ñu ngi nii.
Félicité, yaa ngi def liggéey bu rafet parce que dossiers yi nekk tribunal bëri na te gars yi mënuñ ko lijjanti. Tey léegi si réseaux sociaux la ñuy ñëw pour lijjanti kaay. Démb rek benn exemple la gel baa ngi nii, waa ji def naa war na kaa fay xaalisam sëriñ bi. Mais man lu may wax, man dama man gel bi kii di wax soxna si di wax, maa ngi koy masawu te gëm naa ni li may wax, gëm naa si dëggam la nekk, parce que gel bi kii soo ko déglu li muy wax ni dafa traumatisé, parce que daf ko séq ak góor boo xam ne dafa am xaalis d'après nu mu waxee ni. Mais c'est normal parce que góor su la génnelee jaasi muy jigéen yóbbul si yenn bâtiment da ngay tiit, c'est normal. Loolu moom su nekkee góor sax da surtout jigéen foog gars yi aussi ñu rafet njort quoi. Mais nit ñu indi coowam nga naan non non non, c'est louche, c'est louche. Non, kii yaakaar naa amul benn sens muy ñëw fii aussi di fen. Kii jigéen la, gisuma ko si lu mu war a fen. Pour man dañ ko war a jàppale comme dafa ñëw fii, solution la bëgg si Kali, parce que romb na lépp, demul fenn, si Kali la ñëw. Kon ñun ñu nekk fii di suivre tout le temps, ñun ñoo ko war a jàppale, xool fu ñu koy teg. Man lu ma lay conseillé mooy nga jege am na société, am na ay lii droit de femme yi nga xam ne que mooy genre féministe, ñoom am nañu ay avocat. Nga dem seeti leen wala seeti ay ñoom Alioune Tine, ay rajo yooyu, nga seeti leen, nga waxtaan ak ñoom, ñoom dinañ la jox avocat. Même tribunal sax yaakaar naa dana la jox avocat. Yaa ngi dégg? Parce que kii dafa ragal na gaañ bi su génnaatee comme borom doole la, mën na ko tëddeewaat, def ko lu ne, indi ko problème. Loolu lay xalaat. Donc pour man ñi jàppale ko moo gën yenn commentaires yi négatif yi. Fii tribunal la léegi Kali, donc yaa ngi def liggéey bu rafet. Xam nga, jàppale ko loo ko mën a jàppale. Man loolu lay, parce que kii nii am na lu ko métti trop, parce que yaakaar naa jigéen moom am nañu ko xam, parce que voix am nañu ko xam. Nga ñëw fii nii publiquement, ñëpp du la déglu, ngay wax ay ça fait mal. Man loolu laa si bëggoon wax rek, mais maa ngi lay encouragé.
D'accord, jaajëf frère.